بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي الإيجاد والقدم ممدنا بوجود البدر ذي القدم، ثم الصلاة وتسليم يفوق على مسك ورند على ذي الفضل والقدم، وآله المهتدين الخيرة الكرماء المؤتمي سيرة المختار والقدم. Mbokk yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci sangi-sang yi muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla gën a yokk suñu leer, tabaarakallahu, yal na Yàlla gën a yokk suñu leer bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tey ñu ñëw ak yéen, tabaarakallahu, seen mbokkum taalibe maamu Serigne Babacar Sy Abdou, ànd ak yéen suñu mbokk mu baax mi, tabaarakallahu, di sëñ Bachiru, ànd ak yéen ci suñu site bi di Taha TV, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla gën a jëmale site bi kanam, def ko ay télé télé bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kana ca bopp di sëñ Bachiru, yal na Yàlla barke liggéeyam ak ñu ngi ko bokk ak ñëpp. Te ñu ñëw ak yéen, tabaarakallahu, ci azakay muuru koor. Te ñu ñëw ak yéen ci azakay muuru koor. Azakay muuru koor, tabaarakallahu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko santaane woon ba pare faratal ko ci jullit yi, tabaarakallahu. Ban at la ko dogal ci jullit yi, tabaarakallahu? Ba gàddaay bi amee 2 at, ba mu gàddaayee ci ñaareelu at bi, ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faratal ci jullit yi. Kon képp koo xamante ni, comme ni ko Alquran waxee rek, qad aflaha man tazakkee wa zakara sma rabbihi fa salle. Te yaakaar naa bas man mii di wax ba ci yow mii, tabaarakallahu, ak képp ku mën a doon ci ñenn ñi, dañoo bëri ay rëcc-rëcc yu ñuy dal ci biir weeru koor. Léegi yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam xam ne rëcc-rëcc yooyu noonu, tabaarakallahu, wóorul, lii rek mooy mën a fóot rëcc-rëcc yooyu noonu. Yonent bi faratal ko ci ñun, ne nañ ko def. Muy lan? Muy zakatul fitri, muy azakay muuru koor, tabaarakallahu. Léegi azakay muuru koor, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, diglee ko rek, danañ ko génne ci xaalis, danañ ko génne ci tàndarma, danañ ko génne ci ceeb, danañ ko génne ci dugub, ba ci bele. Bele, xam naa baykat yi ñoo ko xam, danañ ko génne ci bele. Léeg-léeg nga dégg ku ne kenn du ko génne ci alal, ci xaalis. Déedéet, aha kay, mën nañ ko génne ci xaalis mu azakay muuru koor, waaye dana feeñ ci kanam, insha Allahu taala. Azakay muuru koor, képp koo xamante ni Yàlla dogal na juddoo goo, maanaa dangaa toll ci diggante nga am loo ëmb mu ne ci biir, kooku nga ëmb noonu juddoogul, kooku azakay muuru koor waru ko. Ki nga xamante ni, tabaarakallaahu, moom it du woor, xëy na mesure gut wala amul xel, mesure gut, kooku noonu tabaarakallaahu, kooku azakay muuru koor nekkul lu war ci moom. Waaye nag booy génnal sa njaboot nga génnaaleel ko gën na, waaye nekkul lu war ci moom, tabaarakallaahu. Ba lii ma la wax, boo xoolee imam Malik, imam Shafiu, Hanbal, Abu Hanifa, ñoom ñeent ñi ñëpp dëppoo nañ si ne képp ku juddoogul ñu ëmb la, kenn du la génnal azakay muuru koor parce que waru la. Yéeféer bi tamit kenn du ko génnal azakay muuru koor, kenn du ko jox azakay muuru koor, tabaarakallaahu. Ba ci waajur boo xamante ni dafa am doom, doom ji nekkul jullit, kooku kenn du ko génneel azakay muuru koor. Ba tey yow doom ji, bu fekkee Yàlla may na la alal ngay génne azakay muuru koor wuutu ci say waajur, donte say waajur ay yéeféer lañu tamit, waroo leen génneel azakay muuru koor. Kon azakay muuru koor, ni ko yonent bi jàngalee, day nekk gor wala mu day nekk gor, nekk wala mu nekk jaam, wala mu nekk jigéen, wala mu nekk góor, ñii ñëpp minal muslimiina, ba pare ñu ànd ak aaqilan, ñun ñii ñëpp ku ci nekk azakay muuru koor war na la. Azakay muuru koor, tabaarakallahu, danañ ko génne buñ ne korite des na 3 fan, mën nañ ko génne. Azakay muuru koor, buñ ne korite des na 2 fan, mën nañ ko génne. Azakay muuru koor, buñ ne des na benn fan korite gi, mën nañ ko génne. Waaye nag lu ñu gën a bëgg sopp ko ci azakay muuru koor, nga génne ko ci bisu iid bi, mooy bisu korite, avant ngay dem ca julleekaay ba, avant ñuy julli ji nga koy génne jox ko ñi ko moom. Ñan ñoo ko moom? Alquran nee na: innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakini wal amilina ba ila axiriha. Tabaarakallaahu, azakay muuru koor danañ ko jox ñi ñàkk, ñoom ñoo ko moom, parce que bu koor gi jeexee ñu mën a am lu ñu dundee. Waaye Sénégal li xew nag, tabaarakallaahu, maal asaf, da ngay gis ñu jël lenn ku mel ni azaka ki mi ñuy joxe at ba at, boo xoolee ñi ko war a jox sax joxuñ leen ko. Léegi gars yi bu ñu jël azaka di koy joxe, dañ koy joxe ñi am, te or que waruñ koo jox ñi am, dañ ko war a jox ñi ñàkk. Yàlla moo gën a solidarité ñëpp. Solidarité moom ci Yàlla fekk baax, tabaarakallah. Yàlla moo xam nu mu organiser àddunam, xam nu mu organiser ñi mbind. Kon looloo tax Yàlla mi jël ñii jox ñii ñu am, jox ñii ñu ñàkk. Kon ñi am bu ñuy joxe nañ jox ñi ñàkk, bu ko defee réew mi du am problème. Kon azakay muuru koor dañ ko war a jox ñi nga xamante ne ñooy ñàkk, tabaarakallah. Képp ku yéexe nag ba génn woo azakay muuru koor bañ julli ba pare, loo fa joxe kooku tuddatul zakatul fitri, waa fa hiya sadaqatun min as-sadaqaati.
Képp ku bàyyi ba ñu julli ba pare nga génne azakay muuru koor, kooku nekkatul azakay muuru koor, waaye sarax la ci biir sarax yi. Kon tabaarakallaa, yooyu dañ ko war a bàyyi xel. Képp koo xamante ni war nga génne azakay muuru koor, génne woo ko ba bisu korite gi passé, yow am nga bàkkaar bu rëy rëy. Kon tabaarakallah, nañ góorgóorluwaat ci génne azakay muuru koor yi, nañ ko góorgóorluwaat génne ko. Tabaarakallah, ki ngay dundal sa kër, yow yaa ko war a génnal azakay muuru koor. Ba ci xaadim ki nga xamante ni moo ne ci kër gi di la liggéeyal nga koy fay, tabaarakallah, bu weer wi teeroo wala année wala fan jamono jii nii, yow yaa ko war a génnal azakay muuru koor. Sa doom bu jigéen yaa ko war a génne azakay muuru koor ba keroog muy am borom kër. Bu dee sa doom bu góor tamit, yaa koy génnal azakay muuru koor ba keroog muy am kàttanu ngir mën a uti lenn lu mu mën a dundalee boppam, faggu ko. Kooku noonu, tànk loolu amagul ci moom, yow waajur yaa ko war a génnal azakay muuru koor. Azakay muuru koor nag, tabaarakallaahu, li yonent bi jàngale, da ngay tan natt sa loxo bu dee ceeb, parce que dañu ne nañ xool lu ëpp lu ñuy dundee, tabaarakallaahu, ñu génne ko jox ko azakay muuru koor. Tàndarma nee naa léegi mën nañ ko jox azakay muuru koor, ceeb noonu, dugub noonu, ba ci xaalis noonu. Waaye ñu Sénégal, boo xoolee, lu ëpp lu ñuy dundee mooy ceeb. Tabaarakallaahu, bu dee ceeb nga nar a génne, da ngay natt sa loxo yi, tibb ñaar yi ngay boole, tibb benn def, tibbaat def ba man ñeenti yoon. Tabaarakallaahu, loolu mooy mudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey tabaarakallaahu, am na pot yu ñu koy nattee, yooyu yëpp baax na, lépp dañ ko war a génne azakay muuru koor. Ñii ne ba tey bu dee ceeb bi mën na nekk 2 kilos 800 wala 2 kilos 500 wala 3 kilos, lu ci mën a am rek, loolu noonu la ñuy génne azakay muuru koor. Kon lii la leen Taha indi loon, tabaarakallah, ànd ak seen mbokkum daara, seen mbokkum taalibe, Maamu Sëriñ Babacar Sy Abdou. Yal na Yàlla faj aajo ci biir ak ci biti. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.